Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy seetaan di seetaan seen bi di SLBN TV, ñu ngi leen ñëpp di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal si topp bi ngeen ñuy topp. Di wax tey nag si ñëw fi benn actualité boo xam ne daanaka moo lëbbee woon Sénégal fan yii ñu génn, mooy élection locale 2022 yi, 23 janvier yi, nga xam ne jëloon na empreinte tuuti ci dëkk, rawatina fii ñu dëkk nga xam ne moom mooy Yeumbeul Sud. Gars yi bàyyi woon nañ ko xel trop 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 ci diggante maire sortant Bara Gaye ak le ministre Amadou Hott. Nga xamee élection yi, waaw, xawoon na fi indi jafe-jafe yu bëri. Waaw, di kontaan bu baax nag. Tey nag di si ñëw benn analyse rek, di indi analyse yi nga xam ne yaakaar nañ loolu moo tax président Macky Sall gañewul Yëmbal ak le ministre Amadou Hott ak Bara Gaye mi nga xam ne moom la fi Yàlla tegaat. Ñu indiwaat li nga xam ne moo tax tey moom lañ yaakaar ne moo gën a yokk mu faluwaat, muy tamit avec la coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ne partout daanaka ci département Kër Massar bi nga xam ne Yeumbeul Sud ci la bokk. Ñoom daanaka am nañ ci six communes yi, ñoom gagné nañ ci cinq communes. Kon coalition Yewwi Askan Wi xaw naa am doole fii ci département Kër Massar. Waaw, dañuy ñëw nag ci point yi rek, comme Kër Massar, comme Yëmbal gi nga xam ne fi leen dëkk. Président Macky Sall depuis boobu ba léegi daanaka mi ngi xëccoo maire bi fii, daanaka munu koo gagné. Waaw, dañ si ñëw suñu xalaat rek en tant que doomu Yëmbal. Waaw, contre ñu Macky Sall nag, dañuy analyser rek. Gis nañ ni Yëmbal fii daanaka gouvernement bi ñun gisuñu suñu bopp. Ndaw Yëmbal yi nga xam ne ñi ngi dëkk Yëmbal gisuñu seen bopp ci biir gouvernement Macky Sall bi. Waaw, te ndaw yi mooy ñoom ñooy yor réew mi, ndaw yi ñoom ñooy voté ci léegi, mooy loolu. Te kon président war naa bàyyi xel bu baax a baax Yëmbal. Yëmbal nekk na diwaan boo xam ne am na doole ci électoral. Waaw, te boo ko bëggee gagné, foo nga jàppale jeunes yi fi nekk, gars yi gis seen bopp, mën la nga xam ne élection bu jotee di nga mën a dem am ci ndam. Le ministre nag, ñun balaa meewuñ ko sax, ndax xëy na tamit mooy loolu, profil yor na profil boo xam ne war naa mën a yor Yëmbal. Yëmbal war nañ cee mën a gis seen bopp. Mais dafa am benn sew-sew yoo xam ne moom la duggee ci politique Yëmbal, te nekkul politique boo xam ne jaar na yoon ci ñun. Suñu xalaat mooy lan? Ñëw na indi xaalisam boo xam ne bëri na trop. Daanaka jeunes yi fii daanaka élection électorale bi, booy da ngay dee ñoom dañuy lekk xaalis ba doyal. Waaw, li gars yi di wax léegi sax, lekk nañ dañ ko mbaraan, lekk nañ xaalisam ba pare wootaluñ ko. Waaw, ñun nag di ci amoon benn idée boo xam ne tey jii ñun loolu lañ jàpp ne woon tey bu bëggoon a gën a Yëmbal, foofu la mënoon a jaaree. Muy lan? Avant élection yi nga xam ne depuis bi nga président Macky Sall faree ministre, moom ñëw na ne Yëmbal la dëkk, kon waroon naa jàppale ndaw Yëmbal yi avant élection yi, jëm leen utal ay employé, di leen fay ay salaire. Boobaa dina ne kii gëm na Yëmbal, mën nañoo jàppale. Mais ñun dañoo bàyyi ba élection yi jege ba ñëw, di soog a gis gan gi commencé indi xaalis, di joxe fii ay millions, joxe fii ay lii. Loolu defarul, loolu taxul population bi gëm la. Waaw, population bi da ngay leen wan loo xam ne tey jii war naa leen ne ah, lii kii li ñu wan nii, suñ ko falee suñu maire, ah, dinañu jàppale. Donc ni moom yor na xaalis, mën naa yor Yëmbal. Waaw, war naa mën a yor Yëmbal, ndax Yëmbal kenn moomu ko. Waaye côté boobu da cee daanu carrément, da cee daanu carrément ci pour côté politiquement bi foofu noonu. Financement yi mu joxe, ñun dégg nañ si, mais daanaka mooy loolu. Te ay ministres ay seen financement yi ak seen kii, ñi leen gën a jege, ñi yaakaar ne tey jii ñoom ñoo leen war a woote, ñooñu la ñuy jéem a xëcc, ak ñi am mbooloo ñi, ñooñu la ñuy jéem a xëcc, di leen jéem a jox xaalis pour ñuy financer leen. Pour lan? Bu élection yi jotee ñu mën cee mën a am bénéfice wu ci seen mbooloo. Te loolu doxalul réew mi. Waaw, fii Yëmbal fii lim fii ñun ay nit ñu gëm seen bopp ñoo fi nekk, ay nit ñu am dignité. Waaw, ay nit ñu am dignité ñoo fi nekk. Malgré xaalis du dara, xaalis bi benn fan, ñaari fan nga koy lekk mu jeex. Kon moom mënoon naa xoolaat avant mi ñëw, mu jéem a teg stratégie bi nga xam ne tey jii moom waroon na cee mën a jaaree, nga xam bu ñëwee ndaw Yëmbal yëpp dinañ ko wooteel, mu mën a nekk suñu maire. Waaw, di buñ ko balaamee sax tey jii, tey ñun yaakaar nañu tey jii ba Macky Sall di wax élection locale di ñëw, ñu yaakaaroon ne keneen mooy nekk suñu candidat. Ku mel ne Modou Mbène Diop Yëmbal, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ay Cheikh Tidiane Gadio, ñun xam nañ leen, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci parti APR, ñoo xam ne ay ndawali Macky Sall lañ fii ci Yëmbal, xam nañ leen. Mais suñ toogee toog toog dem ba élection yi ñëw, ñu indi ñu benn nit.
Ne kii mooy nekk seen candidat, te ñun kooku xamuñu ko. Day xaw a jafe, day xaw a jafe trop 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 pour waa Yëmbal yi ñu wooteel ko. Soo xoolee, am na ay jeunes yu ko topp de, mais ñu si bëri xaalis moo taxoon ñu topp ko. Waaw, ñu bëri xaalis moo taxoon ñu topp ko. Fii soo xoolee, à plupart mag ñi ak paa yi fii, ñu si bëri le maire sortant Bara Gaye leen gën a xam ci Amadou Hott mi. Waaw, Modou Mbène sax xëy na bu sampoon tey jii ñu Yëmbal, ñu bëri, paa yeeg maire ñu si bëri xëy na dinañ ko xam ngir lan? Doomu Alaaji Dame Diop la. À part loolu même daana yàgg naa dox ci population, ci kiiwu Yëmbal, ci soxla Yëmbal, lu xew ñun daanañ ko gis. Kooku ñun moom leen gën a xam ci ministre Amadou Hott bi. Di ko jaajëfal nag tamit, di ko ñaanal tamit. Lii du dara, xëy na xëccoo la rek, kii war a gañe mooy gañe. Te di ko ñaan tamit ak li nga xam ne loolu jug pour jugal pour jug pour liggéey Yëmbal, na ñëw, bu mu si teggi loxoom daal, bu mu si teggi loxoom, bu mu si teggi tànkam, na ñëw jàppale tamit maire bi nga xam ne moo fi nekk, Bara Gaye. Ñoom ñëpp ñu ànd boole liggéey Yëmbal, ndax ñun loolu moo ñu ñor, Yëmbal moo ñu ñor. Ñun ci boppam Yëmbal moo ñu ñor. Na Yëmbal avancé, Yëmbal na avancé, waaw, te dépassé fi mu nekk nii. Ñu ngi ñëw tamit si Bara Gaye. Li tax gis nañ tamit moom suñu borom may na ko mu amaat deuxième mandat, di ko si ñaanal Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Waaw, defal ko ci tamit lépp lu mu ci sumbuwaat ci deuxième mandat bi rek, suñu borom yombal ko lépp, incha Allahu rabbi. Moom tamit li ñuy ñëw ci sax, li tax Yëmbal tamit daanaka ñu wotal ko, coalition bi tamit bokk na li ci gën a am doole. À part bilan Bara, bilan bi mu def tamit, macha Allah, def na bilan. Buñ waxee dëgg rek te Yàlla tax, def na bilan si Yëmbal, ndax bëri na loo xam ne defar nañu ko, loo xam ne amu fi woon. Waaw, kon tamit ñu ngi koy ñaanal. Mais coalition bi bokk na li ko gën a may doole ci Yewwi Askan Wi, nga xam ne bëri na fii membre yi fi nekk ay Pastef, PUR, ñooñu nga xam ne bokk nañ ci parti yi nga xam ne ñoo gën a am doole fii ci Yëmbal. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax ci jàppale bi tamit ci coalition bi. Loolu bokk na ci li ko gën a dooleel mu nekkaat maire sortant, ndax xëy na bu amaana bu demuloon ci coalition bi, ah, du ne du nekkaat maire, mais tamit boobaa dina gën a jafe si moom. Bu PUR génnee fii, Pastef génn fii, moom mu ñëw fii, Amadou Hott ñëw fii, boobaa dina gën a métti ci moom. Kon ñu ngi koy jaajëfal di moom tamit, di ko ñaanal mandat bi ak équipe municipale bi nga xam ne ñoom la fi Yàlla tegaat, Yàlla may leen réussir ak jàmm ak salaam. Waaw, lépp lu ñu sumb rek na nekk loo xam ne dina avancé loo Yëmbal ba ndawi Yëmbal yëpp gis ci seen bopp. Moom tamit ministre, monsieur le maire, ñu ngi koy ñaax na jéem a gëstu tamit jeunes yi. Waaw, même bu dee employé bu créé fi benn ay usine, lépp a ngi fi loo xam ne war nañ kaa mën a créer, ndaw Yëmbal yi di ci gis seen bopp. Waaw, di ko gën a encouragé, di ko gën a ñaax tamit ci lamp yi rek. Am na lamp yi moom, dëkk yi daanaka fépp leer na, mais na gën a bàyyi xel yeneen ko ñi nga xam ne gisaguñ seen bopp ci lamp yi. Aussi tamit tëli bi ak salte beeg ñoom seen, Yëmbal war naa mën a gën a mën a set, ndax fii des fois da ngay romb si tëli bi sax gis suuf si, yoo suuf si ci kaw tëli bi daw, da nga naan mooy loolu. Waaw, te loolu rek créé na emploi des jeunes. Bu fi jëloon tey lu mat 50 personnes wala 25 personnes wala 30 personnes, moo xam lan la maire bi attan pour mu jël ko, ñoo xam ne chaque jour dinañ dox di bale tëli bi, nettoyé ko, lu mu dee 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 chaque weer bu dee dinañ am benn salaire boo xam ne dinañ ko amaat. Te loolu dina nekk li suqali gox, ndax bëri gis nañ ci maire yu bëri loolu ñi ngi daal di créer employé mel noonu ci seen gox. Donc ne mënuñu am usine fii ndax Yëmbal xat na xat goo xam ne mooy loolu, usine mënu fee am wala dara. Mais ci genre yu mel noonu ci nga mën a profité waale, jëm ci dimbali waale say doomu gox yi nga xam ne ñi ngi nekk si dëkk bi, nekk ay chômeur, amuñu liggéey, amuñu dara. Kon waaw, mooy loolu. Di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp, di leen wax ñu ngi leen jaajëfal bu beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.